Sonko Bougane mooy nawleem.
Day nawle du nawleem.
Bougane Sonko mooy nawleem.
Non, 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 man Bart bu nee Bougane, bu nee Sonko nawleem la wala keneen wax ko, dama la koy wax. Wujj boo koy man da ngay wut say feem. Kii dem rocc naal li, nga dem wuti nuisette bu baax, kee dem wuti leneen ak leneen ak leneen, comme wujj lañ wax rek ak yooyu. Mais doo topp yow li nit ki di def nga di ko xool. Yow li ngay def, yow yaa koy fésal, yow yaay gën a fésal. Maanaam yow ci sa njubadi gi la ñuy natt njubu waa ji. Léegi nag boo beree sa yëfi bopp, defee neneen, génne yeneen feem di def, yow loo xam jël sa initiative. Bougane amul initiative léegi, day xaar Sonko def initiative, mu def initiative.
Doo ko wax rek de.
Googu kel ndof yow même ñi mu àndal sax xam nañ ne wérul, maanaam ci côté boobu. Non, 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 maanaam yow est-ce que yow xam nga tey kaay wax la, xam nga ñan la fi waat da waxal ne par exemple ñu ngi koy fàttali nangam ci côté guerrier wala nangam. Pourtant wax na ko ci Barthélémy Dias depuis ba mu ko doon tëj ay les années 2004 côté yooyu, wax na ko bi Barth nekkee ci nangam ak nangam, mais Sonko la ko gën a feddali. Mais au moins yow tey Barth, bëgguma wax sax lu positif ci moom wala dara, mais au moins bu en dehors de erreur yi mu defoon, mooy bi Macky Sall bëggee jekku Sonko di génnoon di wax ak yooyu, mu doon def conférence de presse chaque fois saa yu Sonko waree am problème yooyu noonu. Mais après dafa toog def na rétro nan ngeen koy wax?
Juriste.
Rétrospection, waaw kay, pection la, voilà. Def ko maam duggaat wax ko su mën a kanam dindi loolu raar bu génnee tey wax nag nit ñi dinañ ko déglu. Mais yow koo xam ne yow saa yu waa ji ne nangam laay wax, yow ci ngay wax, yow boo waxee sax ci la gars yi di gën a jël impact bi nga xam ne moom la affaire Ousmane Sonko am. Ba noppi Ousmane Sonko dafa woote ne bis ni ki tey jub bañ ñu xamee mooy étant opposant dañu daan teg cotiser, maanaam mooy teg wala kii pour ñu dem campagne. Loolu la ñuy def tey. Waaye xale yu ndaw yi sax bu mënta ñàkk nañu ëndaale 200. Ñii mën nañoo indi 1000, am nañu mën a indi 2000, 10,000 ba million. Daal ne sax yow Fadilou Keita nangam nangam, mu ne sax loolu mooy sàcc loolee. Déedéet, mu ne defalu ko bi waa Touba nangamee ketut bi ñee kiyee ketut, mais parce que gouvernement dafa war a mobiliser xaalis dem yóbbu, mais bañ loolu comme ni gars yi daan def tibb alalu réew mi dem politique ko, loolu la ñuy bañ. Ñoom ñu taxaw ne seen parti politique ñoom ñoo koy financer seen bopp, maanaam konkile taxaw nee na loolu mooy dafay naqaral askan wi, loolu mooy yëgul askan wi, mooy daf leen di dajale loo xaalis. Nee na mini directeur yi muy laaj loolu, nee na daf leen di sàcc loolu. De salaire directeur général c'est 5 millions, non? Mu ne ko yow ku mel ni yow sax yow da ngay joxe lu ëpp loolu, waaye nag na leen lew doom li leen lew doom muy seen salaire ci ngeen di jële. Sonko loolu la préciser, mais Bougane dem di ko fekk ci, maanaam Bougane bu amoon xel du laal foofu parce que foofu baaxul ci moom. Man dama témoin en 2019 bi may dem di jàppale ji Sonko ak sama mouvement. Xam nga Bruno D'erneville, Sonko président la bokkoon ci coalition bi jot na, moom moo doon recevoir xaalis yi nga xam ne moom la parti politique yi waroon a andi. Gis nga Sonko 2019 parti politique bu ñëw di ko jàppale, parti politique 10 millions lañ la sas, 10 millions wala 1 million, 1 million lañ la sas wala 10 millions, dama xamatul bu mu ci nekk. Mais les mouvements 400 000 la, man 400 000 laa joxe woon. Mais li ma neex ci affaire bi mooy Bruno D'erneville def ne avec l'arrivée Pastef, surtout ni Sonko di def lii moo ñu gën a noppal ñun parti politique yi, parce que parti politique militants yi ñoo ko war a financer seen bopp moo am foofu. Mais fii Sénégal l'inverse bi moo am. Bu nit ki amee céet wala mu am ngénte wala mu am dëj sax, donte ne loolu sax mën nañ ci jàppalante, mais yow la lépp yaa koy def. Kon façon bii Sonko di def, man su ma paree moom laay imposer ak ma am ci nit ñi fekk ma ci wala ñu bañ ma cee fekk. Man dama jàpp ne loolu c'est une bonne chose. Lan nga daan gis moom daan na xas Macky Sall naan leen fii ñu woote ay mbubbu niroole joxuñ leen ko pour ngeen ñëw, joxuñ leen xaalis pour ngeen ñëw, nangam ak nangam joxuñ leen ko, doon ko xasee Macky Sall. Waa tey Ousmane Sonko au contraire sax dem au delà de loolu ne sax bu amee xaalis sax koy joxe, yéen yéen a koy joxe pour ñu mën a defar réew mi.
Pour man li mu wax ne ci wàllu Cour des comptes ni mu encouragé loolu, loolu la waroon a encouragé loolu. Daal di ne nag ñu ngi leen di xaar ci bu leen ko jël, mën ngeen a jël xaalisu Sénégal joxe ko sax, daal di koy giiñ nii. Bu laaloon foofu ma ne waaw, mais comme maanaam amul xel, bopp bi daa rëy, mais du xalaat. Loolu mooy nu ma ko xasee rek baax na. Xam nga dafa am loo xam ne moom la Ousmane Sonko waxoon ci bi mu demee fekke cérémonie dédicace livre Khadim Bamba Diagne bu mu def ci yoonu Murit, le modèle Murit. Bi mu koy dédicacé mu ne ko man lii laa gëm, saa yu nekk ma koy fàttali. Te pour loolu ñun dama jàpp ne Sénégal la loolu gën a propre. Ñi ngi wax toolu àllarba, xam nga luy toolu àllarba wala altine, maanaam ki gën a néew doole, amul njaboot gu bari, wala ki ñàkk, wala nga lakkale, wala nangam nangam, waa dëkk bi dañuy jékki-jékki bayal la toolu àllarba bu dee sëriñ bi la nangam, waaye bu dee ngontum altine dañ la koy may ñëw sotal la, maanaam dindil la ñax mi. Mais façon boobu sëñ Touba bi mu bëggee defar jumaa yi Touba ji 1926 am projet bi, tubaab yi dañu bëggoon a ñëw dugal ci seen xaalis mu gàntal. Am ñoo xam ne comprendre duñ loolu, bu ñu leen expliquer bañ comprendre, maam Thierno Ibra Faty joxe 140 000 francs, sëñ bi digal frais yi, comme tey nii Ousmane Sonko def ne xale yu ndaw yi sax bu kiiwul 1000 francs, mais ku joxe lu ëpp baax na, digal frais yi, frais yi di joxe 28 dërëm, muy 140, 140 000, 140. Loolu bi ñu koy dajale ba ci jamono boobu dafa mat 5 millions. 5 millions yi bi mu dajee sëñ bi lu ko jegee noonu, xaalis bi jege na ko. Bi mu dajee sëñ bi ne leen lu ngeen di defati defee leen ko nii. Kon ndigalu sëñ boobu mu wax ku mu neex nga def ko modèle. Te jàpp naa ne c'est le même modèle. Ñun suñu barème fan lañ ko teg? 500 millions. Démb ba ci suba teel gi, fajar gi bi may taxaw di déglu nangam, ñi ngi ci 11 millions. Te une fois nga réussir loolu, loolu dafay daal di am. Bu dee Cour des comptes lim ci wax ne d'accord na ci, haute cour de justice lim ci wax ne d'accord na ci ak Ousmane Sonko, mais ñun loolu lañ d'accord ci, ñun loolu la d'accord, jëwriñ loolu la d'accord. Bu nekkee ne wàllu xaalisu ASER dafa war a leer, bien sûr dafa war a leer, Xaalisu ONAS dafa war a leer, dafa war a leer.
Nañ ko leeral.
Mais nag da ñuy may ne haute cour de justice bu taxawee fu ñuy feesee Fatou duñ fa jàmbat guum ba fay jàmbat putantaan, doonte ne ñun nag lu dagan ci ñee sax dafa araam ci ñun, ci ñun lañ war a gën a exigeant gën a joxe exemple. Mais nag wax dëgg Yàlla ndox du jéggi yoon. Nañu tàmbalee fi mbir yi tàmbalee yegg fi ñu war a yegg. Kon loolu mu ci d'accord, nangul na Ousmane Sonko ne mi ngi ci bonne voie. Mais li ngay ñaawlu ci politique bu Bougane mooy rendre service même ñi bokk ak moom coalition. Coalition bu mu bokkal waaye di loola yàq la. Boo xoolee affaire conneries yi muy def, ku ko ci topp? Est-ce que dégg nga Barthélémy Dias di ko ci topp, wala Khalifa Sall di ko ci topp, wala même Thierno Bocoum mi doon ko xaw a kii sax jàppale, mooy jàppale dem fekk ko police. Foofu fekk nga fa Barthélémy Dias keroog fële nu mu tudd ci kii bi fi ñu ko doon déglu.
Mu ngi woon Paris.
Non, dama ne fekkoo ko, fekkoo fa Khalifa.
Mu ngi woon, ma ne Bart mu ngi woon Paris.
Waaw, non, dama ne waaw, mais le fait Waaw, non, may ma ne la Khalifa anam ñu mu yónni yow koo xam.
Mais yónnee na ñu fa nekkoon. Non, Khalifa dama dul fenn fan.
Non, Non, Khalifa nag moo gën a am jot ak keneen ñi nga xam ne ñi ngi ci bokk mooy ténor ya fa nekk waa Pire.
Fóotum biir néeg la. Ñu bàyyi élément Barth mu ñëw Saawalo.
Est-ce que fekk nga fa Cheikh Tidiane yu?
Ñëwal ci.
Ah.
Non, bàyyi ko mu yeggali
Non, foofu laa dama ne ñi nga gis ci ténor yi xam nga xam nga bu jàppale day am.
D'accord, dina la dina la tontu ci loolu. Waa leer na.
Waaw, non, mais fi may waxee mooy Ousmane Sonko bu doon jàppale ji Barthélémy Dias da daan yónnee wala da daan dem jàppale?
Ñi fa ñëw dama bëgg ñu ñëw ci
Non, dañu ne Pape Djibril Fall lañ yebal foofu, sàmm sa kàddu. Moom moo leen représenté foofu.
Déet, non, Waaw, non, waxuma tey ñu yebal benn nit wala nang ne Pape Djibril Fall wala nang, dama ne la Ousmane Sonko bu daan jàppale Bart dafa daan yónnee El Malick Ndiaye wala nangam.
Non, mais man Bart nekk fi woon.
Malick Gakou waaw déet, waaw.
Bu fi nekkoon day dem.
Mais waaw, non, waxuma demul de, mais comme amagut produire, mais Bart bi mu ciy toll Malick Gakou da daan na ñëw di leen jàppale, non? Pourtant leader la.
Saa Wolof nag gisoo.
Waaw, non, damay laajte.
Bougane ñaawlu ko wala dara kon yow.
Déedéet, waxuma ñaawlu, damay.
Mais da ko gërëm sax.
Waaw, non, waxuma
Dara métti
Ko gërëm sax.
gërëm, waxuma gërëm na ko wala gërëmu ko.
Mais da nga bëgg a wane ne dañu fekk si wuñ ko ci li mu nekk.
Dama ne fee yi may wax. Damaa bëgg.
Mais nekku fi woon sax.
Waaw, non, may ma tuuti rek.
Loolu kañ
Waaw, non, nekk fi woon, waaw, may naa ko ngànt. Léegi dama lay laaj Bart bi mu ciy toll.
Nekk fi woon. Parce que dimanche bi sax maa ngi lay wax, maa koy jëli.
Waaw, non, fii léegi ci kaw Bart laa lay wax. Bi mu cay toll, daan nga gis Malick Gakou ci wetam, non?
Waaw. Waaw.
Daan nga gis Ousmane Sonko ci wetam, non?
Waaw.
Daan nga gis leaderu Yewwi yi ci wetam, non?
Comme Ousmane Sonko mu ci toll rek ñëpp ci seen wetam.
Waaw kay. Léegi nag lu tax bi ci Barthélemy bi ci Bougane tollee, bi nga geestoo gisoo ténor yooyu?
Waaw. Waaw, Pape Djibril Fall mu ngi fa woon te ci ténor yi la bokk.
Non, kooku.
Kii mu ngi si woon, nu mu tudd bu jigéen bi,
Anta Babacar.
Anta Babacar Ngom moom laa lay wax, dama ne la.
Waaw.
Ñee yow ka ëpp doole, ka ëpp doole ci Coalition bi nga daan gis mu dem ànd ak kee ak ka ca toppaat, ka ca toppaat. Bii nag ñi gën a.
Non, Khalifa mosoo ko gis ci benn kii. Khalifa même bi Barth dem sax, da doon dem tribunal jiitu ko fa, du ñëw topp ci affaire bi.
D'accord, léegi élément ñëwal ci sortie Bougane bi.
Ténor yi ngay wax muy pire mi ko ji.